Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali suñu waxtaan, ñu am tuuti leeral yu ñuy joxe ci suñu taxawaay ci réew mi. Incha Allahu, li fekk kàttan geeg wér gaa ngi koy maye, danañ ci wax ci réew mi, su dee réew mi la, su dee diine ji, su dee valeur yi. Waaye amul lenn loo xam ne danañ ko def injustement wala aveuglément. Duñ ci parparloo, duñ ci farlàqoo, duñu jóg itam di ko def defin woo xam ne wii bakkan dong lay lal. Réew mi dama cee bokk, ca samay maam la woon nag ba fii ma toog, kon looloo jiitu sama juddu. Bokk gi nag part entière la comme tout Sénégalais. Am fig njaboot, di ñaanit ñoom ñu am fig njaboot, kon loolu lépp daf ma cee boole. Nguur gi nga xam ne nag moo tolloog gi yor réew mi nii, dama bokk ci ñi nga xam ne ñii, loolu jarul di waxal sama bopp, dama xeex ci loolee sama kemtalaay kàttan, ci xeex boo xam ne bii nag jubluwuma woon ci ñoom ñii, waaye jubluwuma woon ca ñooñee fi jóge. Xeex ñee wala jéem leen fee teg, déedéet. Réew mi, askan wi nga xam ne ñoom ñoo toll ci ay diggante, ñooñu ñoo taxoon may taxaw. Kon duma toog di seetaan kenn di ci sànni suuf muy xajam. Li wér daal mooy duma mercenaire boo xam ne bii kaay wax ñu wax, déedéet. Duma waxal kenn, amul kenn, rawatina nag ñoo xam ne ñi samay moroomi rakk la ñuy doon, wala ci sax ñu àgg ba ci doon samay doom ak samay sët. Kon ñooñu duñu ma mën a jël man di ma waxloo, may wax lu leen neex wala may défendre seeni position ak seeni intérêt ba tax may doyadal sama bopp. Mënuma mel na Moustapha Diakhaté ak ñoñam, kiligam, ay clique de délinquant verbal, nga xam ni diirub li nga xamee ne Macky Sall la ngi fi, loolu moo doon seen rôle. Man boobu façon duma ko defal kenn. Mu mel na am na benn ci taalibe Moustapha Diakhaté yi boo xam ne bii foog naa ne Talla Sylla la tudd. Xale bu tuuti la, su ma juumul nag. Yaakaar naa ni corruption de jeunesse bi ñu doon wax, moom war naa bokk ci ñi tax ñu daan nguur googu ci corruption de jeunesse. Xaw ma de, mën na am mu nuroog gune te du gune, di ndalankoore goo xam ne gi daa màggul, mag mu màggul, wala boog mu màgg fasu. Waaye su fekkee juumuma ci jëmmam, gune gu kokk gu waane la goo xam ne gi day wax, day ni ñu koy waxee ti deru gune gu ñu sol yàpp mag. Kon waroon nañu def corruption de jeunesse, ñu àtte leen ci xale bu ngeen jël tàmmloo ko lu bon, dugal ko ci milieu wala circuit boo xam ne bii de circuit am. Waroon nañ ci boole it nag corruption de vieillard, ndax fekk mag ñoo xam ne dañu waroon a dem jaamu ji Yàlla, waroon a dem di jàng, di jàngale, di wéttali seenu njaboot, toog ci seeni piliyaan di ñaan. Bu sport jotee ñu sport, dellu si di lekk lu neex, bu vacances jotee ñu vacances yi, nga jël leen soppi leen ay jinne, ñuy jéem a jommale te fekk seen bopp la ñuy jommal. Ñooñu it waroon nañ leen a jàpp ci soppi gi ngeen leen soppi, def leen ay jaam, ñu topp ci yéen di daw. Xale boobu nag, ci jamonoy Macky Sall, foogoon naa ne bu fi jógee ku mel noonu day disparaître, day disparaître, ànd ak Macky disparaître. Waaye xëy na danaan: "Ah, je vais tenter de survivre, jéem a xool nu ma continuer ca na ma daan def", parce que tàmm na argent facile. Ñu jox la xaalis, nga jël appartement de luxe, jox la oto, jox la xaalis bu bare, ngay foowe. Tàmm façon boobu nga xam ne réaliser woo ci dara lu tax nga war a mën bu beneen nguur dikkee nga mën a toog liggéey, concentré wu ci sa bopp. Déedéet, dañ leen a tàmmaloon lu bon. Looloo tax ñuy continuer di cëppi cëppi nii ñuy def, foog ne la woon day continuer. Déedéet, day won ni par force. Ils sont habitués au mensonge. Moo tax fu ñu ju waxee rek La ñu nekkee woon la ñuy nekk, dañuy jël xelu nit ñi di ko fowe. Te sénégalais yi nag bari na ci ñoo xam ni loolu wolof di wax naan saay-saay waxul dëgg, waaye yàq nam xel, lu yàq seenum xel dafa yomb. Ci biir wax ji ma dégg mu koy wax, nee na dañu doon meeting ci biir jumaa ja. Loolu de xanaa moos nag, xanaa moos bu ko Bachir Diomaye naroon, xanaa moos waa Touba ñoom duñ ko nangu. Kon image yooyu ngay wone pour dëggal ne dañ doon meeting ci biir jumaa ja, meeting manifestation sax amu fa bu ñu fa wax meeting. Sénégalais yi ñoo tàmm boobu façon. Bu doon nitu diineet nga dégg ñu leen eskay di fetta soo ko defi yëf. Sénégalais ñoo xam loolu. Kërti kërti, buuxante, tell tell, rajax rajax, kooku moom ci suñu nature la. Moo tax fu waay daje, kilifa daje fa, muy gu diine wala gu politique, façon yooyu nga fa seen mënu faa ñàkk. Man nag pour ma défendre loolu xew mu Touba, su dee image boobu noonu la bindoo, àggagul fa Macky Sall àggoon. Te ba mu ko defee Touba, man ca laa xamanteeg sama mbokk mu baax moomu ñuy wax Baye Moustapha Guèye. Ma dégg ko mu bëgg a démentir jëfin wa fa ne xew ba ci dalli Macky Sall ya. Ma xamal ko ne ko kooku gan la, te bu dee lislaam a tax ñuy wax, lislaam dafa ne nañuy teral suñuy gan. Teraangay gan nag yamul fenn. Ma xamaloon ko ne ko dalli Macky Sall du dalli Momar Diagne yi nga xam ni mën naa joggi lu ne, lu tax ñu tere koo dugg biir jàkka. Wax jooja ku ko seet ci internet di nga ko gis, wax ji gënoon naa yaatu loolu. Kon boo bëggee saxal ne dafa amoon meeting ci biir jumaa ja, du dëgg. Loolu moom jéem a jaxase xelu nit ñi la. Luy tàmbali lu jege meeting dong amu fa. Coowaloo la woon, président fa daje, organisation amul. Tout simplement organisation amul. Ndax ñooñu nga fay seen ci alentour yi, su fekkoon ne dañ leen a tere accéder ci bërëb boobu, tere leen ko, te lu mënoon a nekk la, force de l'ordre yi mën nañ ko, duñ fa agsi ba loola di fa aw am. Président la buy nuyu si kilifa gu bokk ci réew mi, mënoon nañu fexe ba loolu du fa am. Kon ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoom moom seenub dëkk, moom seen jàkka, moom li wër jàkka ji, su leen neexoon loola du am. Bu ñu joxe woon ay consigne 24 heures avant, ñu tëj ko ceinturé ko, nga xam ne président buy dikk moom dong mooy dem ci kër sëriñ bi wala mu dugg ci jumaa ji, la fay xew du fa xew. Kon loolu kenn du ko jiiñ président. Protocole lañu ko tegal, loola ca lay fondé wu pour organiser. Muy wax ne dañuy jaay takk der yi xamadi am nañu fa nekkoon, nee na dañu doon def lii di policier di leen wax. Loolu nag ci nguuru Macky Sall la gënoon bari. Ñaar dong nag laa la ciy cité, ñaar. Mansour Faye mii, policier Kébémer yi dem na ba def loo leen mise à pied. Mise à pied mooy ñu aj leen, def leen ay demande d'explication ci lan jaay doole. Mansour Faye mii def na ko foofu ci Kébémer gii. Kooku kay moo gën a doye dal, te moom du woon ministre de l'intérieur, waaye def pression ci yeneeni ministre, ñu jàpp policiers yi di leen këll-këllee. Pour lan? Parce que tout simplement goro président moo leen jox ay consignes. Loolu noteel benn ngoog. Bi ci des, Farba Ngom ñëw na baare yoonu cortège. Macky Sall moo ñëw fii ci Potou di inaugurer quai de pêche. Farba Ngom géwélam ñëw baare yoonu cortège présidentiel. Ñaar yooyu laa lay jox, fa laay yem. Booy waxee nag waxu ay dige yoo xam ne da nga ne Bachir war na fa ñëw, dégg naa sax nga naan Bas Fay, yooyu yëpp ci xeeti reewande la. Nit da ngay tudd turam, da nga koy tuddee turam. Ñëpp Bassirou Diomaye la ñuy wax, kenn déggaguma ko bokk ko naan Bas Fay. Kon yooyu yëpp reewande la, dana deñ. Yooyu yëpp reewande la, dana deñ incha Allah. Engagement yi nga bëgg mu jël ko, du ko jël. Mi ngi soog a am 2 weer, il fait l'état des lieux, xamagul luy xew. Te it du mel na fenkat bi nga xam ne moom nga fi yoroon, nga xam ni région bu ne dem na fa digge fa. Macky Sall fu ne la dem, amul région da daan def ay conseil des ministres décentralisé. Politique dong la woon, du leneen. Fu mu dem digge fa ay milliards. Milliards yooyu nag, yéen sénégalais yi laay laaj, kenn ku ci ne région ba nga dëkk, ku ci ne fa mu ñëwoon, wax leen ma lu fa Macky Sall def, wax leen ko. Loolu mooy wax ji. Problème mu ndoxu Touba nag, da ngay xale rek moo tax ngay wax, moom ngay wax. Waaye ndox ma ak inondation Touba, kooku boo ci tuddee président bi Dangaa xamul lu xew. Problème mu ndoxu Touba moom, yaakaar naa ne bu ñëwoon di ko régler, du régler problème mu ndox, leneen lay régler lu dul problème mu ndox. Lu bu loola régler woo, problème mu ndox régler wu. Loolu nag da ngay gune moo tax xamoo ko. Xale yii ñuy wax ne dañoo dee ci géej gi, 12 at yu jafe booleeg yi Ablaye Wade tegoon, Macky Sall bi mu fiy nekk, Abdou Diouf booba, yaakaar naa ni visa jafe woon na, waaye jaaxle geeg njàqare gi àggul woon ba ci nit ñi topp seen një, topp seen një amul woon, demeewul woon noonu, àggul woon ci envergure bi. Kon Ablaye Wade moo jeté jalon yi ba ministre am doon ko wax naan échec gu ñu échec gu ministère de la jeunesse, programme jeunesse, mu mer ca mer mu rëy, mu mer mu rëy a rëy. Macky Sall nag moo xiifloo mar ñi, gor ñi, ràggloo leen, jàqaleloo leen, toroxal leen ba 12 at yi li ci dem ci géej gi mës boo boolee histoire Sénégal yépp, 12 at yi 100 la ca. Ay junni junni xale ñoo dem, ñii dee nañu, ñii sànku nañu, ñii kenn xamatul ci ñoom benn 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 nouvelle ba fii ñu toog di wax. Ñu bare ñu ma xam ci biir dëkk bii ñuy wax Louga. Su dee nag da nga ne murid dinañu yeewu, kon dañuy nelaw, loolu moom ñoo lay tontul seen bopp. Yaakaar naa ni mën nañ laa tontu, duma ci tontu, man du sama problème. Bu ko defee kàddu yi foofu lañ koy yemale, incha allahu. Fas yéene daal luñ ci wax rek te ñu mu jar koo tontu, danañ ko tontu, parce que nag li ma leen wax duma tontul kenn, waaye lii dama cee bokk. Wàll wa ma ca am moo ma cay boole, wàll wa ma ca am moo ma cay boole. Moroomi doom lañu, du tax nga ne déedéet duñ ci wax. Ay xale kenn du leen bàyyi ñu nekk ci pénc di wax lu leen neex, ñu ne mag ñi doo seen moroom, dégg nga, waxalante xale yi kekkantoo. Déedéet, dama ni wax daal, man miy wax maa xam li ma sentir. Man ku sentirul li ma sentir ba jàpp ne yow warumaa wax, kooku yow la. Man daal sentir naa ne war na maa wax, wax naa et j'ai l'esprit tranquille. Li ci des amul ma ci solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.